Yëglekaay yi dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca député yi ci réew mi, altine 12 ci weeru septembre la leen samp ci Assemblée nationale. Ma la ko wax, bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall démb la jël ndogal ba cib xalimaam ne 165 député yi ci Assemblée nationale dinañu taxaw ci kanamu péncum ndaw réew mi. Bés boobu di bésu dëgg ci l'opposition bu Sénégal ak nguurub Sénégal. Yëglekaay bi ne en tout cas nag, nga yëg nga ñàkk yëg, gaañaa ngay manœuvre jëm ci ginnaaw xar kanam bu yees bi nga xam ne Assemblée nationale am na ko. Laas ne ñu bëgg ko wala ñu bañ ko, li am ci Assemblée nationale bi mësta am ci réew mi, déedéet, ndaxte guleen yamale dëgg di am ci péncum ndaw réewum Sénégal. Assemblée nationale boo xam ne muy nguur gi di l'opposition bi, kenn ëppalu sa morom lenn. Léegi nag ñoom député dañu mën a def seen liggéey ci ni mu waree, taxaw ci bëgg-bëgg jiite askan wi par la force doole mbaam, ndax ñoom député danañu mën a xool dëgg liggéeyu Macky Sall, njiitu réew mi ci bopp Sénégal. Te bés bu nu sampee premier ministre bu Sénégal, saa wu leen neexee mën nañ ko woo laaj ak tontu dox seen diggante. Yëgle kaay bi ne en tout cas xar kanamu Assemblée nationale moom day soppeeku par la force doole mbaam. Waaw waaw, ndaxte ginnaaw 10 at yi nga xam ne ma nga ci bopp Assemblée nationale, songu yeeg critique, kaddu yu ñaga si bés bu nekk bu jolli ci réew mi. Le teew mën a 12 ka ci weeru septembre gi bésub dëgg la ci l'opposition bu Sénégal ak ci nguurub Sénégal. Sud Quotidien njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay ci casse-tête dëgg la nekk. Yëgle kaay bi ne ginnaaw élection législative yi nag, moom Macky Sall njiitu réew mi xamul fa lay teg tànkam, ndax ëttu politique bu ci réew mi lépp ay jax-jaxi njàkk luy baax la de fen seddul. Le Quotidien njiitu réew mi Macky Sall waxtu wi kay gaay dañ koo sës ba ci miiru wis wi, may ñu ko sax fu mu yàqee naqam. Vox Populi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg, njiital Pastef Ousmane Sonko samp na ndëndam ci élection présidentielle ñu dëgmal ci réewum Sénégal, ba noppi samp ndëndal nguuru Macky Sall bi, ndaxte moom waaye Abass Fall bi nee na 2024 moom day dégg président par la force doole mbaam, ndaxte Ousmane Sonko nee na mu neex mu naqari, réew mi ci loxoom lay mujjee 2024, ndax du complot yeeg combine moo koy tere nekk président bu Sénégal. Kàddoom yi nag ma ngi koy yëkkate ni ki démb ba ni samp mouvement Magui Pastef yi. Moom Ousmane Sonko ci laas ni 2024 moom dina dégg président Ousmane Sonko, te bëgg-bëggam booba kenn mënu ko koo tere. Source waa ne ñi del Pastef kay ne wax dafa leer nañ, ndaxte nee na réewum Sénégal ci loxoom lay mujjee ci atum 2024 ginnaaw élection présidentielle yi. Les Échos ne Ousmane Sonko kay ma ngay dànkaafu nguur gi, ndaxte moom waaye Abass Fall bi ak Bassirou Diomaye Faye bi nee na bu nekkee président bu Sénégal ci atum 2024, sàcc yëpp ci kaso bi la ñu jëm. Ousmane Sonko yamu ca, ndaxte nee na tournée bi nga xam ne jàppoon naa ko ci weeru novembre nag dañ koy xëcc indi ko ci weeru septembre bi, ndaxte nee na amuñu benn temps. Vox Populi ne bëgg-bëgg Ousmane Sonko kay ma ngay bëgg a takku suuf, ndaxte Yankhoba Diattara ak i gaayam nee nañu njiital Pastef nag laataa muy nekk candidat ci élection présidentielle ñu dëgmal fa mu setal boppam huit ginnaaw coowul si li nga xam ne Adji Sarr moom la koy tuumal. L'info yéene kaay ne benn bokk yaakaar kay ñu koy dankaafu njiital Pastef Khalifa Sall ak Karim Wade, ndaxte gaay yu Macky Sall yi nee nañu même soo sampee te na bëgg doon président de la République bu Sénégal, loolu nag du tee saa wu la yoon soxlaa dinañ la topp ba mu jeex tàkk, te lépp lu war ci yow danañ ko def. Mor Ngom ak i gaayam ci l'info yéene kaay ne même bu dee nag gaay yi samp nañ seenum ndënd, mënta tee justice, maanaam yoon ci réew mi def liggéeyam seen kaw. Ousmane Sonko ci Alerte Quotidien gaay yi mbele mbele ak i wax yi yëpp liggéey tuuma leen, samay gët maa ngi ko teg ci élection présidentielle yu 2024 yi, te waxtu wi lu dul loolu taxumaa jóg. Bés bi le jour ne magi Pastef yi kay nee nañ seen bëgg-bëgg nag mooy samp Ousmane Sonko ci bopp réewum Sénégal atum 2024. Laas ne maître Abdoulaye Wade bàyyi Karim Wade gi 86 at la am, waaye nag waxtu wi terewul jox na 24 député coalition Wallu Sénégal ci élection législative yi ñu génn. Laas ne neexul ba neexul nag, waaye Abdoulaye Wade mi daal kenn du moom, déedéet. Walf Fadjri ne bëgg-bëgg nag waa Parti socialiste mooy bu doon benn retrouvaille famille socialiste, waaye nag seen bëgg-bëgg bi nag gàllankoor yi daal fokk na rek weesu na ko, ndax la ciy tënku juuxu ci ba nga xam ne loolu mënta antu daal moo bëri. Aliou Dembourou Sow di yebbi dëggam ci xët bu njëkk L'Observateur, ndaxte député bi nee na njiitu réew mi Macky Sall ay traître dëgg nag ñoo ko wër, waaye déet waay. Député bi ne sama baat ci kaw, ay warkat dëgg ñoo wër ndomb Macky Sall njiitu réew mi, rax ci dolli ministre yeeg député yi naqaree gis lool. Looloo tax nag ba waxtu wi ñu am jël wu rëy ci élection législative yi ñu génn. Abdoul Mbaye ci La Tribune ne suñu réew di Sénégal moom fan la jëm? 8 weer ngi suñu réew di Sénégal amul premier ministre bu Sénégal. Enquête ne réew mi daal kontaanuñu, bégguñu de, ak fitna gi jax-jaxi ci réew mi ak ñàkkum xëy wu ëllëtu ko askanu Sénégal, rawatina ndaw ñi. Enquête ne lii moo wër ndomb njiitu réew mi Macky Sall. Bés bi la journée ginnaaw lakk goon ci l'hôpital Mame Abdoul Aziz Dabakh bu Tivaouane, sage-femme beeg et infirmière bi yëpp bàyyi leen ñibbi seen kër. Yëgle kaay bi ne Kumba Mbodj ak Awa Diop ñoom ñaar ñëpp am nañ bàyyi négandiku, waaye Fodé Jonn mi nga xam ne mooy chef division maintenance bi ba tey ci kaso bi lay des. La Tribune ne en tout cas réewum Sénégal daal métti na, ndaxte góorgóorlu yi rek ci guddi gu bët setagul dëgg la ñu nekk di daj coono yu nekk bés bu nekk ginnaaw yokkute dundu gi ci Sénégal. Yëgle kaay bi ne lu jar nag 100 tey ji ëllëg mën na yokku dem ba 140. Te ginnaaw coono yëpp askan wi daj bés bu nekk ci Sénégal, état bu Sénégal moom patale ci def raxasu ci ba set wicc. Te ginnaaw lii lépp ñu daj ci réew mi, direction commerce intérieur moom yëgle kaay bi ne daa mel ni sax amul ci Sénégal. Bés bu le jour moom ma nga ca droit TV mondial Qatar 2022. Yëgle kaay bi ne El Hadj Ndiaye nag njiital TDS nee na signature bi nga xam ne RTS def na ko waru ko woon def, ndax waa TDS ñoo ko waroon a siife. Yëgle kaay bi ne El Hadj Ndiaye koy ubbi na beneen front ginnaaw front bi dox diggante E-Media ak RTS. Moom njiital 2STV yamu ca, ndaxte naqalu na taxawaay Racine Talla, ndaxte nee na ginnaaw interpellation yi.
Yëpp waa ji tontuwul. Yëglekaay bi ne xeex bi daal am na fu muy tàmbalee, waaye daal amagul fu muy yem, déedéet. Maître Moustapha Camara ci bés bi la journée muy mondial bi di JO yi lépp ay fête la war a doon, ndax dañu war a ubbi mbir yi ba ku nekk gis sa bopp. Ñi gisul seen bopp benn yoon ci réewum Sénégal, La Tribune nee na mooy employé autoroute du Sénégal, te ñoom gaay yi nag nee nañ boo moo leen dañuy gàllankoor dem beeg dikk bi ci autoroute Ila Touba bi. Bés bi la journée, gaay yi kay nee nañ seen bëgg-bëgg nag mooy nekkin gu ñoŋ seen liggéey, ndaxte nee nañu licenciement yi la ñu bëgg mu dakk ak ñàkkum tënku ci code du travail bi. Ci seen jano tasaru xabaar ni ki démb, nee nañu nag 2019 ba suñu jon yàllaay tey ay coono dëgg nag la ñuy daj, te boo mooy leen nag bu dee gaay indi ñuy saafara dëgg seenum nekkin, 9 fan ci septembre gi duñu fas taxaat ak morooma, ndax ci grève la ñu jëm. Las ne concessionnaire yi ci Sénégal di tonni ko mbalit ci réew mi, 8 milliards la ñuy sàkku ci état bu Sénégal. L'info ne koppar gi kay ëpp na lool, ndaxte concessionnaire yi 10 milliards yu payoor la ñuy sàkku ci état bu Sénégal. Le Quotidien ne koppar yi kay ëpp na lool, ndaxte 28 milliards la tonni ko mbalit di sàkku ci état bu Sénégal ngir mu fay leen ko, ndaxte nee nañu def na 8 weer ngi seeni koppar ba tey ñu ngay daw ci ginnaaw te des nañ ciy jot. Source ne réew mi kay ci ñàkkum jën la jëm, ndaxte ñàkkum déggoo dëgg nag moo am diggante direction de la pêche ak armateurs yi ci Sénégal. Ñu bàkku jëm ci làmb ja sunu làmb. Yëglekaay bi ne jàkkaarloo Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux nag mooy jàkkaarloo bi gën a neex ci saison de lutte bi ñu nekk, ndaxte gars yi nee nañu jàkkaarloo Gris Bordeaux ak Balla Gaye 2 mooy meilleur combat ci saison bi. Bés bi la journée, benn buxaabakat moo doon ñaanal benn client ngir mu bañ a dem ci kaso bi, waaye moom buxaabakat bi moo mujjee dem ci kaso bi, ndaxte yëglekaay bi nee na wàllum njuuj njaaj di escroc lañ ko toppee, ba tax waxtu bi dina tëdd 2 weer ci kaso bi. Mais da ngay seet loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggewaat. Yéen ñu ngi seetaan seen bi di Suñu Xalaat TV. Ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax ci suivre bi ngeen ñuy suivre. Gis nañ commentaire yi ak partage yi, message WhatsApp yi ak appel yi sax ñu ngi koy jot ci ay nekk message yoo xam ne encouragement lay doon. Kon ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm te di ko saako si yéen rek. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax a baax te topp seen bi. Ñu ngi leen di waaj ay émissions yu gën a am solo, incha allahu rabi, yoo xam ne tuuti rek du yàgg, tuuti rek dinañ reprendre programme boo xam ne xëy na dinañ yaakaar ne dinañ leen neex, ndax dañoo jóg pour liggéey ci internet bi te xam nañ yoon bi te gis nañ bunt bi tamit. Xëy na dafa am lu ñuy gàllankoor tuuti rek. Kon gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen tàggu fii ba suba ak jàmm bu baax, di leen wax ngeen gën di topp bu baax a baax seen bi di Suñu Xalaat TV. Jërë ngeen jëf.